Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani duna sharrin xayruhu.
Waa Touba, Mbacké, Diourbel ak foo munti nekk ci Sénégal, seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou Communication. Alhamdou Communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass, ancien syndicat bi, ci centre commercial Borom Khayra. Ñun waa Alhamdou, sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal, on est les meilleurs. Dañuy def vente en gros, demi gros ak li nga xamante ne mooy détail. Lépp luy accessoire u téléphone électronique ak yi nekk seen kër, am na fële ci Alhamdou Communication. Ma ne ko Baye Cheikh Mbaye, lan ak lan moo am Alhamdou? Mu ne ma bëri na, xaaral ma limal la ci tuuti rek. Am nañu chargeur original bépp marque, batterie Bluetooth, baffle speaker, AirPod, Maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen.
blindé câble ak carte mémoire, Power bank. Waa ndax am na livraison à domicile?
Waaw kay, am na. Soo jëndee, soo bëggee ñu livrer la, wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la. Yow mi bëgg a xam suñu adresse, ñëwal Touba marché Ocass, ancien syndicat, centre commercial Borom Khayra, cantine numéro 2, baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou Communication, l'expérience et la compétence font la différence. Soo leen fa ñëwee, da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mu ne lii beneen njariñ la boo xam daa aju ci faatihatul kitaab. Moom ci njëkk wax mooy lu tax ñu koy tudde almataani. Mu ne julli mënta yées ñaari rakka, te rakka bu ne dana am fatiha, nga xam ne kon julli gu ne lu néew néew daañu ci jàng fatiha yaari yoon, moo tax ñu koy tudde almataani. Xanaa benn rakkab wetar, wetar rek de mooy julli goo xam ne matul ñaar te fatiha benn yoon lañ ko cay jàng. Mu ne nag xamal ne fatiha juróom-ñaari laaya moo ci nekk. Sawara itam ab limam juróom-ñaar la, àjjana moo doon juróom-ñett, waaye sawara juróom-ñaar la. Juróom-ñaari laaya yi nag day tax a mucc ci juróom-ñaari sawara yooyu, ndax alhamdulillahi rabbil alamin mi nga xam ne moo njëkk ci fatiha day tax a mucc ci sawaraw alhawiya. Alhawiya day firi aji xawe ko, ndax day xawe ko ñu nekk ci biiram jëm ci suuf lu toll ci 70 at lépp mu di ko xawe ko ànd ak ñu nekk ci biiram, moo tax ñu tuddee ko hawiya. Arrahman arrahim day musle ci sawaraw jahim. Maliki yawmi diin day musle ci sawaraw sair. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in day musle ci sawaraw tudd saqar. Ihdina siratal mustaqim day musle ci sawaraw tudd alxutama. Siratal lazina an'amta alayhim day musle ci sawaraw tudd laza. Ghayril maghdubi alayhim wala dallin day musle ci sawara yi nga xam ne ñun nañ turam muy jahannam, te ñu wax ne ku bokk ci xeetu yonante bi sàggan ba faatuwaale bàkkaar yu réeree tubb ko te Yàlla jéggalu ko boole ca, ku bokk xeetu yonante bi te sàggan ba def noonu moom la ñuy yóbbu jahannam. Mu ne nag laay ju mujj ci fatiha day musle ci jahannam moomu. Mu ne fatiha juróom-ñaari laaya la, yent laay yi nga njëkk a jot yépp day tagg rek Yàlla sunu boroom, yett yi ci mujj nag ak ñaan moo ca nekk. Fi mu tàmbalee di alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu xeeti cant, alhamdu nee na mooy tagg jëmm ci ne ko amee nga lépp luy xeetu mat, nga xam ne ak mat dara rawu la ca te dara ci manqué loolu la. Loolu nag nee na Yàlla rek moo ko yeyoo, kenn yeyoowu ko. Yàlla nag mooy buur mbindeef yi, mooy moo leen sàkk, moom leen di leen toppatoo, nga xam ne moo amee seen wërsëg, lépp lu aju ci ñoom rek di baaxal seeni mbir rek Moo koy def ci mbaax ma ngëneelam nde dara waru ko ca. Bu agsee ci arrahman arrahim, mu ne arrahman dañ koy firee Yàlla muy xéewali xéewal yu dijj yi, maanaam xéewali àdduna yi nga xam ne dafa matale ña gëm ak ña weddi. Arrahim nag ñu koy firee Yàlla muy xéewali xéewali sew yi, jublu ci xéewali alaaxira ya nga xam ne da koo jagleel ña gëmoon rek. Mu ne boo delloo ci ñaari baat ñooñu, arrahman mooy gën a yaatu maxnaa, waaye nag bu dee ci wàllu baat bi moo ci gën a xat. Lim gën a yaatoo ci maxnaa mooy arrahman mooy Yàlla mu yërëm waa àdduna sépp, nga xam ne yërmandeem ci àdduna dafa matale ña gëm ak ña weddi. Kon loolu la gën a yaatoo ci maxnaa mi. Li tax baat bi gën a xat nag mooy arrahman Yàlla képp lañ koy tuddee. Arrahman duñ ko tuddee kenn ci jaami Yàlla yi, Yàlla rek lañuy wax arrahman. Loolu moo tax nag baat bi moom xat te maxnaama yaatu. Safaan ba nag mooy arrahim. Arrahim moom maxnaa bi ci boppam moo xat, waaye baat bi dafa yaatu. Li tax maxnaa mi xat mooy dañ koo jagleel yërmande àllaaxira te ña gëmoon rek la ko Yàllay féetale. Looloo tax maxnaama xat. Li tax nag baat bi yaatu mooy arrahim turu Yàlla, waaye daañ ko wax itam keneen ci jaami Yàlla yi ku bari yërmande. Yonent bi sax suñ boroom melal na ko ci arrahim bam ne raufur rahim jam wax ca laqad jaakum. Rahim jooje ma nga dellu ci yonent bi nga xam ne arrahim turu Yàlla, waaye dees na ko tudde di ko jëmale ci keneen ci ay mbindeefam. Loolu moo tax ñu ne arrahim moom maxnaama moo gën a xat, baat ba gën a yaatu, ndax du Yàlla rek moo tudd arrahim, daañu fekk mbindeef ñu wax ko arrahim. Bu agsee ci laaya bi maliki yawmi diin, am nañu jàng maliki yawmi diin, Yàlla mi aji moom bis penc. Am ñu jàng ci wars maliki yawmi diin, buurub bis penc. Yàlla moom bis yépp, moom rek it mooy buur saa yu ne, waaye nag bis penc moom ngam ko moom ak doon nga mu doon buur moom rek day gën a leere ci bis penc boobee nga xam ne kenn du fa woote ak nguur, kenn du fa woote moom dara, moom rek ak moomeelam ak nguuram moo fay fés, moo fay feeñ. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu mooy Yàlla yow rek de yaayoo nu jaamu la, amul kenn ku yeyoo ku ko jaamu ku may yow. Yow képp it yaa am ndimbal, ku koy sàkku it yow dong la ko war a sàkku. Kon nag kuy sàkku na sàkku ci yow nga dimbale ko ci sori ak mooy, rafetal ak topp, sàkku ci yow it nga dimbale ko, musal ko ci musiba te sottil ko xéewal, ñaante ko, yërëm ko ci lim tolloo ci dund ak gannaaw dund gi muy faatu, saxal ko ci daal la nga xam ne moom mooy tax a mucc te ëllëg, mooy gëm gu sell ak topp Yàlla gu sell. Yooyu daal ci yow rek lañ koy sàkku, yaa ci mën a dimbali sab jaam, ndax yow rek yaa amee ndimbal. Bu agsee ci ihdina siraatal mustaqim, mooy Yàlla may ma ma aw ci sa yoon wi nga xam ne moo jub xocc, ku ci aw te wàcc ko àgg ci sa ngërëm. Yàlla na nu gindi awale na ci yoon woowu, ndax suñu boroom dane Dama amee yoon wu leer nañ woo xam ne ku ci aw gëm ba noppi sax ci jëfe ndigal bàyyi tere, mooy yoon woowu ku ci aw nag ak si ci man ma gërëm la, tàbbal na ci kërug teraanga ga. Mu teg ca na ngeen moytu aw ci yooni seliya, maanaam yoon yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñoo jàdde ci yoonu mag bi soqi koo ca, yee jëm fee, yee jëm fee, yee jëm fee, yooyu moom ku ci aw sànku nga, te boo tuut fa ngay mujj ji rek mooy ci kërug safaan ba, muy sawara. Mu ne kon ci gàttal rek, ku aw ci yoon wi leer yi nañ, moytu lépp luy xeetu sel wajaat yoonu mag wi, da nga àgg ak jàmm taseeg sa boroom mu gërëm la, musal la, tàbbal la àjjana. Ku topp sel yooyee nag, sel wu ne daa am seytaane soo xam ne moo ca nekk di ca woote sànku tey sànke, réer tey réeral. Ku aw ci sel yooyee nag woo ca aw rek seytaane sa ca nekk di la womat, di la womat, xam ne bu la Yàlla dabaatalul ci yërmandeem yaa ngi ànd ak seytaane soosee daanu ci kërug safaan ba mu ñu koy tudde sawara. Siraat ne day fii aw yoon, waaye yaari yoon la. Yoon wi Yàlla rëdd fii ci àdduna bëgg ñu aw ci mooy yoon wi nga xam ne moom lañ mën a gis teg ca bët. Mu am nag beneen siraat boo xam ne mooy boobee Yàlla yu tëral ca àllaaxira, ku jëm àjjana mbaa nga jëm ci safaan ba ca ngay jaar door a jàll ca kër ga nga jëm. Mu ne nag ku aw ci yoon wi nga xam ne moo nekk ci àdduna te jub xocc bañ koo wàcc, boo demee àllaaxira itam daal di aw ca yoon woowee jàll ak jàmm, aw ca gaaw ñu gaaw a gaaw daal di mucc. Koo xam ne nag awoo ci yoon wi fii ci àdduna, boo àggee foofee ci àllaaxira it doo mën a aw ci yoon woowee. Kon siraat yaar la, siraat bii nga xam ne moo nekk ci àdduna te mooy yoon wi Yàlla xàll bëgg mbindeef yi aw ci, ak siraat boobee nga xam ne moom la ñu dégg ca àllaaxira, ñu wax ne kenn ku ne na gëmam ak jëfam tollu la cay gaawe. Mu ne nag kon ku aw ci yoon wi fii ci àdduna nu mu gën a rafete, bu àggee ci àllaaxira it daldi aw ci yoon woowee na mu gën a gaawe, na mu gën a rafete. Ku jàdd yoon wi fii ci àdduna nag bu àggee foofu itam doo mën aw ca yoon wa foofee. Siraatal lazina an'amta alayhim nee na mooy Yàlla yoon wa nuy sàkku di ko taamu mooy yoon wa nga awale woon yoonante yaag ñi leen gëmoon te dëggu ba ràññe ko ci dëggu ga, ak wali yi nga xam ne ñoo wut yoonante yi, yoon wa wala ni taamu nga awale nu ko, te musal na ci yoonu ña nga mere ak ña sànku. Ñu Yàlla mere mooy ñu xam yoon ba noppi bañ ca aw. Ki yahuud yi dañoo xam dëgg ba noppi nanguwuñ ko. Nasaraan itam ca bu njëkk dañ daan sonn te xamuñu yoon wa sànku, waaye léegi nag moom ñoo yahuud yi ñoo yemoo xam nañ yoon wi dëgg dëgg te mooy yoonu lislaam, dañ cee gàntoo aw rek. Moo tax kon ci léegi si dañ daal di bokk ak yahuud yi ci xam dëgg te gàntu ko, daal di bokk ci ñu Yàlla mere. Kon Yàlla musal nu ci yoonu yahuud ak nasaraan, musal nu sax ci yoonu ñi nga xam ne dañu ne ñu ngi ci biir lislaam waaye nag dañoo sànku, awuñu ci fa yonante bi awoon ak saxaaba ya ak gaa yu baax ya, topp seeni xalaat, am nañ gise topp Xalaati biddaa yeeg yu mel noonu te muy ak kuréel yu bare bari, ñoo ñëpp musal nu ci la leen dal. Yal na nga nu may rek nu aw ci fa yonante bi awoon ak saxaaba yaak gaa yu baax ya, bañ koo wàcc mukk mukk ba agsi ci yow ànd ak sa ngërëm.